Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek pouvoir yi nga xamante ne moom moo paralysé wu. Directeur général yu ñu dàq nag, ñu lànk ba tëdd ci suuf ne duñu dem. Ne nañ nag jotuñu benn yoon luy wane ne rek dana am ak notification wala buy wane ne rek lii di passation service am na. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar ñeel directeur généraux yi nga xamante ne rek dàq nañ leen ci seen société yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon DG ci Société nationale des agences. Ñoom ci seen jëmmi bopp rek, naam sax kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye jëlee na nañ fa, waaye ba nëgëni rek ne nañ amul benn notification bi wan ne nag lii di passation service rek war na mën a am. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi joxe boobulee xibaar niki tey nag ci àllarba ji, situation bu nu mel nag daal di bàyyi nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy directeur yu yees yi nga xamante ne ñoom la ñu daal di tabb daal ñu nekk ci incertitude, maanaam daal nekk ci guddi gu bët setagul, ginnaaw rek biñ na passation service yi ba nëga ni rek waroon naa am, waaye nag ba léegi rek am na nag loo xamante ne ma ngi cay tee. Bu ñu sukkandikoo rek ci journal bi, ne na nag xibaar bi nga xamante ne daal jot na koo joxe, lu toll ci 27 directeur nag ñoom la changement yooyu nag daal di laal. Mu nekk jafe-jafe boo xamante ne rek 17 yi nag ñaari ay soxna lañ, waaye nag yeneen 24, yeneen ñi ca des nag ay jigi ay góor lañu. Nekk 24 fan ci weeru avril bee ñu génn nag, 10 ci seen jëmi bopp rek daal dinañ leen tabb nag niki 2 mai. Waaye ex directrice yi nag bu petite enfance, ginnaaw bu ñu ko laajee rek, moom ci jëmi boppam ne na daal jotul benn notification buy wane na rek jëlee nañ ko ci boobule bopp moomel, wala sax benn notification buy wane na lii di passation service war na mën a am. Ne na daal amul benn contact boo xamante ne rek daal dinañ ko koy def ñeel remplaçante bi nga xamante ne rek moom mooy yaay Khadijatou Jamila Diallo. Waaye nag constat bu nu mel nag mu mel ni rek dafa daal di répété wu ci yeneen institution yi, ndax li ci mel ni aéroport international Blaise Diagne, port autonome de Dakar ñu dippee ko PAT, ak li nga xamante ne rek moom mooy yenn démarche yi nga xamante ne rek ñenn ci directeur général sortant yi ñoom ci seen jëmmi bopp rek ba nëga ni rek amalaguñ ko. Mu nekk mbir moo xamante ne rek membre cellule bu communication bu PAT ci couverture anonyme bi nga xamante ne daal dina koy def, ne nag ca boobulee temps fi nga xamante ne moom mooy ca Caisse de dépôt et de consignation am na ab collaborateur boo xamante ne rek bu jege lool directeur général bi génn di Djibril Thiombane, daal dinay xam ne nag boobulee passation ci jëmmi boppam rek dañu ko dakkal niki altine bee ñu génn, waaye nag joxuñu leen benn yoon explication buy waral rek ñu daal di fomm boobulee passation service wala ay raison. Naam sax am na ay directeur ci seen jëmmi bopp sax jéem nañ leen di contacter, waaye daal mujj ñoo am benn lu leer. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daal ñu ngi cay sàkku ci responsable parti pouvoir bi bu Pastef bi nga xamante ne rek ba nëga ni amagul benn yoon aboutissement boo xamante ne rek def na ko ci boobulee mbir. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu xaw a doy waar la ñeel situation bu nu mel. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mun a am yeneen i xibaar.